Dalee na jàmm ci histoire bi ñu leen indil tey. Mbokk yi, histoire bi ñu leen indil tey, kii di Karim la rakku yaayam doon sàkku ba far Karim jaaree fa ëmbal ko. Mu doon histoire bu triste lool, bu doy waar. Ñu ngi leen ñaan ngeen déglu ko ba mu jeex. Ci benn dëkk, Anta def na ay weer yu bari bi boroom këram génnee àdduna. Mu toog jaaxle ci lii muy dund jamono ji. Ndeem kii di boroom këram bàyyi na fi alal gu bari lool ak teraanga, te moom mii bu toogee ngir fas yéene ci dund, mbir mi dina naxasaay ndax du am ku ko gérer. Ci noonu la décidé ngir fas yéene dem bitim réew, wéyal liggéeyam ba boroom këram daan def, ngir alal gi mu mën koo sàmm ba kii di doomam bu ñëwee mën a gérer li ni mel. Karim kii mooy taawu Anta, ay atam mi ngi toll ci 15. Boo ko gisee di nga ko teg mag bu dem ba delsi, te gone gu ndaw la, ndeyam daa màgg rek, mais xel bi xelu xale la yor. Ci noonu Anta xalaat ne moom mii warta bàyyi kii di Karim moom dong ci kër gi mu des fi, moom mu dem bitim réew day wéet te loolu wóorul. Ci noonu la décidé woolu rakkam bii di Xujja mu ñëw ci kër gi ngir xaarandi ko fi, nekk ak doomam ji di Karim, ñoom ñaar ñu woy nekk ci biir kër gi. Su ko defee bu demee bitim réew xelam mën a dal ci kër gi. Ci noonu la kii di Xujja ñëwee ci kër gi ngir fas yéene xaar magam bu jigéen bii di dem bitim réew. Ñu xëy suba, kii di Anta woo doomam ji di Karim ngir rek dénk ko, wax ak moom laata muy dem. Mi ngi koy xamal ne ko: Karim, fii may dem, yow mii yaa fa waroon dem, mais li nga doon gone nekk di jàng moo tax mënoo dem. Damay dem ngir mën a wéyandi liggéey bi. Soo paree sa jàng, yow mii yaay dem, man ma mën a toog noppalu, ndax lii yow yaa ko war a def, sa alal la, dama la koy sàmmal. Maa ngi lay dénk nag nga concentré wu si sa jàng. Ndeem maa ngi dem, mais xamal ne maa ngi sa wet. Lee may defi sa liggéey la, te boo góorgóorloo yaay ñëw defi ko. Te moytul ma xale yi jigéen ñi, moytul ma taxawaalu yi ak àndandoo yi. Kii di Xujja di sa yaay, bàyyi naa la fi mu lay surveiller ci kër gi. Lépp lu mu la wax nanga ko def, te lu mu la tere nanga ko bàyyi. Noonu la Karim d'accord ci lii ko yaayam wax. Ñu xëy suba, yaay ji takk ay bagaasam, gàddu ay walisam ngir jubali bitim réew. Noonu la tàggatooye ngir mën a dem bitim réew, yegg aéroport ngir fas yéene jël avion bi wutali tugal. Ci noonu la demee, kii di Xujja fas yéene wéyal liggéey bi ko magam ji di sant. Kii di Anta moo Xujja ñoo bokk ndey ak baay. Anta confiance gi mu am ci moom moo tax mu indi ko ci kër gi ngir rek mu xaar ko fi, su ko defee mën a wettaliwaale doomam ji. Ci noonu la kii di Xujja nekk ci liggéey bi ngir fas yéene préparer togg kii di Karim ngu mën koo jëfandikoo. Noonu kii di Karim saa su ne day summeeku ci kër gi, nekk fi di entraînement, lu ne mu dugg ci. Saay bu bëggee entraînement rek day summeeku yaramu neen, nekk ci biir kër gi di fi entraîner, lu nekk mu dugg ci. Ci noonu la kii di Xujja di ko gisee saa su ne, mais saay bu ko gisee day am lu muy yëg ci yaram bi da du ko ñemee wax. Ci noonu kii di Xujja dem ba mënatul muñ li ni mel. Am na cofeel guy dox ci digganteem ak kii di doomam, di doomu magam bu mbokkal ndey ak baay. Noonu la ko gisee, am cofeel ci moom. Xujja saay bu gisee kii di Karim day mel ni lu ñu dindi ci moom lu mu comprendre, bëgg na ko lool. Mbokk yi, Xujja mi mook yaayu Karim ñoo bokk ndey ak baay, mais mbëggeel gi muy xoolee Karim doy na waar lool. Ci noonu kii di Karim continuer di wéyal dundam ci kër gi, xamul ne sax kii di rakku yaayam mi ngi koy xool bëtu mbëggeel, bëgg na ko lool ba mënu koo wax. Mais Karim xamul lu géej gi di riir, mu ngi continuer di mel na mu meloon, di def ay activité am ci kër gi. Kii di Xujja day bàyyi ba kii di Karim tëdd di nelaw, mu fekk ko ci biir néeg ba naan day defar néeg bi, mais kii di Karim du yëg lu ni mel. Noonu lay duggee ci néeg bi, fekk kii di Karim tëdd di nelaw, mu taxaw tiim ko di ko seetaan ci nelaw gi muy nelaw. Mbëggeel gi muy yëg doy na waar loolu. Saay bu fekkee Karim toog ci saal bi, day ñëw toog ci wetam, ñuuxu ko, sës ko lool, di waxtaan ak moom. Kii di Karim tamit jàpp ne yaayam la toogal, moom it mu am ci mbégte ak kontaante. Saa su ne ñuy waxtaan, di xàqataay, di ree, lu ne ñu dugg ci. Karim saay bu summekoo di entraîner ci biir kër gi, kii di Xujja day taxaw nëbbatu di ko yendu ci lii muy def jamono ji. Mbëggeel gi ëpp na ko doole lool ba mënatu ko contrôler. Ci noonu la kii di Xujja tëjoo ci néegam di xalaat nan la war a def, yan stratégie la wala utiliser ba séq kii di Karim, ndax jamono ji li muy yëg ci moom ëpp na ko doole te bëggul Karim rëcc ko.
Ndeem moom mi yaay la ci Karim, ndax mook yaayam ñoo bokk ndey ak baay, mais xoolul loolu jamono ji saytaane ëpp na ko doole, mbëggeel gi muy yëg doy na waar lool. Ci noonu lay xalaatee lan la war a def. Mais kii di Karim xamul lu géej gi di riir, xamul lan moo xew jamono ji, xamul kii di Xujja li muy yëg ci moom jamono ji. Mais teewul Karim mi ngi indi ay xaritam yu jigéen ci biir kër gi. Mais kii di Xujja saay bu gisee ne Karim indi na fi ab gelam, boobaa xol bu naqari lay àndal ci bis boobu. Day xool kii di Karim xoolu jéppandiku, su doon sagoom kenn du ñëw ci kër gi bay seet si kii di Karim. Noonu lay taxawee di leen seetaan. Ci dem ba tëju ci néegam di jooy ci lii, lu tax Karim indi fi jigéen ci biir kër gi. Moom dem na bay fiire Karim ak yeneeni jigéen yu muy indi ci kër gi. Loolu doy na waar loolu. Ci noonu la taxawee ak moom ne ko Karim, lii ngay def bëgguma ko tey, bëgguma ko ëllëg. Sa yaay nekk fi rek nga bëgg a def lu la neex ci kër gi, jàppee ko bordel, duma ko nangu. Fii bëggatuma jigéen ñëw fi. Dégg nga baax li ma la wax. Mais kii di Karim déggul li mu koy wax. Mi ngi naan ko yow yaay tee ngaa yem, ñii samay xarit lañ te daana ñëw ci kër gi bi fi sama yaay nekkee. Kon nag yow waroo ñëw bëgg leen a tere ñu bañ a ñëw ci kër gi. Déedéet, loolu duma ko nangu, bàyyi leen ñuy ñëw, defuñu dara, dañuy ñëw ñu toog waxtaan, samay xarit lañ, man damay dem ci ñoom ñuy ñëw ci man, lu tax nga bëgg leen a tere fii? Mais kii di Xujja mi ngi koy wax ne ko bëggatuma leen gis ci kër gi, loolu laa la wax nag, sinon dinaa woo sa yaay wax ko lépp nu mu demee. Mais teewul kii di Karim saa su ne mi ngi fiy indi ay jigéen. Ci noonu la kii di Xujja xëyee suba gis kii fi Karim indi, mu tàppas ko xuloo, daal di fas yéene xeex ak moom. Ci tamit commencé ñoom it ñuy jokkalante ay baaraam di waxante lu ne. Ci noonu la bëggee jàppanteeg moom. Kii di Karim am lu ko metti lool jamono ji, comprendreul kii di yaayam lii muy dund ci kër gi ak moom yéem na ko lool. Lu tax saa su ne bu fi indee xaritam rek mu dàq ko, moom it jaaxle na lool ci lii. Teewul kii di Xujja jël téléphone am daal di woo kii di Anta depuis Europe, xamal ko ne ko kii di Karim war ngaa wax ak moom, saa su ne mi ngi indi ay jigéen ci kër gi di leen fat ci biir néegam bi ñuy def naka sudul noonu, te loolu nag dama bëgg nga wax ci mu dakk balaa dara ci xew. Danga ma dénk sa kër gi ngir rek ma saytul la lépp lu fi xew, man nag dinaa la wax balaa dara xew. Ci noonu la boolee kii di Karim boole yu rëy yool, te lim ci wax lépp dara amu ci. Bëggul kii di Karim indi jigéen ci kër gi ndax daa fiir loolu, looloo tax mu jaxase Karim ak yaayam. Ci noonu mu xëy suba di wax ak Karim, kii di Karim faalewu ko, mel ni ku ko mere. Lépp lu mu wax ak Karim, Karim du ko tontu, mer lool ci lii mu jëflanteeg moom. Moom it mu am xol bu naqari. Karim mu waxal faalewu ko, loolu metti na ci xol bi ndax mbëggeel gi mu yëg ci Karim ëpp na ko doole ba bëggul bu waxee Karim du ko faale, day noppi, loolu metti ko lool. Ci noonu kii di Xujja saa su ne day bëgg Karim di ñëw néegam di waxtaan ak moom bu guddee, mais Karim day bañ ba tëdd ca naaj ba, danaan ko daa am lu may def moo tax du ma mën a ñëw, te bu ma xëyee damay jàngi. Loolu metti ko loolu, xamul ban stratégie la war a teg ngir rek lii mu bëgg ci Karim mu matal ko ba mat sëkk. Mais doxalinam ak comportement am ak solom ci kër gi day jaaxal saa su ne Karim. Karim dem na ba yéemu ci tàntam ji, Karim dem na ba yéemu ci yaayam ju ndaw ji nii muy doxaleek moom ci kër gi. Day mel ni Karim nekkatul doomam, ndax saa su ne day sol lu ñaaw di romb Karim, lu nekk mu koy def bëgg rek kii di Karim xool ko. Ci noonu la Karim amee jaaxle ci moom, am xel mu ñaaw ci lii muy dund ak yaayam ju ndaw ji ci kër gi. Karim dem na ba ñaaw njoot ne yaayam ji mbaadu daa am lu mu ko bëggal, mbaadu daa bëgg a séq ak moom ci kër gi. Loolu yépp Karim mi ngi xalaat ci lii. Lii mu gis ci yaayam ji jamono ji tey na xelam loolu, ba tax na mi ngi toog di ko xalaat. Kii di Xujja gis ne moom plan yi mu teg yépp daa mës a faussé, lépp loo xamante ne bu ko defee kii di Karim dina ñëw jëm ci moom day faussé. Ci noonu la taxawee jaaxle loolu, xamatul lan la war a def ngir rek kii di Karim ñëw wutal si ko. Ci noonu la xalaatee ngir mën a dem ci ab sëriñ, su ko defee mu noot kii di Karim ba lu mu ko wax mu def ko, Karim topp ko ni xaj ak boroomam. Ci noonu la xëyee dem seeti benn sëriñ, waxtaan ak moom ne ko sëñ bi, dama am sama borom kër boo xamante ne day doxaan guddi ak bëccëg suba ngoon, te bu doon sama sago nga nootal ma ko ba lépp lu ma bëgg mu defal ma ko, topp sama ginnaaw ni xaj. Ci noonu la sëriñ bi d'accordé, laaj ko xaalis gu bari, mu daal ko koy jox, mu defal ko li mu koy defal. Ci noonu la ñëwee ci kër gi, daal di togg def ko ci ab lekk jox ko Karim. Karim naka la ko lekk ba pare mel ni xaj ak boroomam. Noonu la toppee kii di Xujja, lu mu ko wax mu def ko. Ci noonu la Karim Amee cofeel ci moom. Ñoom ñaar ñu nekk ci biir kër gi di dund mbëggeel gu foor lool. Kii di Xujja li mu bëggoon ci Karim jamono ji am na ko ba mu mat sëkk. Ñoom ñaar ñooy nekk guddi ak bëccëg, suba ngoon. Kii di Karim dem na ba fanaanatul ci ab néegam, néegu Xujja lay fanaan, ndax kii di Xujja moo koy forcé indi ko ci ñu fanaan ci ba bët set, nekk ci kër gi di wëyal seen mbëggeel. Xujja dem na ba fàtte ne kii di Karim doomam la, ndax mook yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Mais jamono ji xoolul loolu, mi ngi topp bëgg-bëggam di jàpp xale bi di ko utiliser. Ndéem kii di Karim boo ko gisee di nga ko teg mag bu dem ba delsi, mais xale bu ndaw la, ay atam day toll ci 15. Xujja xoolul loolu, mi ngi topp bëgg-bëggam saa su ne. Karim dem na ba jàngatul école, mënatul dem fenn, saa su ne mi ngi ci kër gi, ndax bëggul bàyyi ginnaaw kii di Xujja, ndax li mu ko def rëy na lool ba tax bëggul ko woon ginnaaw ngir mën a dem jàng ji. Saa su ne day nekk ak moom ci kër gi guddeeg bëccëg, suba ngoon. Kii di Xujja moom it li mu bëggoon am na ko ba mu doy sëkk, li mu doon wut saa su ne jamono ji Karim mi ngi ko koy jox ba mu mat sëkk. Ci noonu la kii di Xujja dawalee 3 weer daa di wan lor, am jaaxle loolu ci boppam. Ndeem bi muy dugg ci mbir mi xalaatu ci woon lii, mais tey jii fekk na ko ci. Xamul lan la war a wax magam ji di Anta, jaaxle na lool. Wanu lor kii di Karim doon bàyyi doomam, loolu yéem na lool. Jamono ji mi nga xalaat bu ko ñëpp yëgee lan lañ ko war a wax, nan la war a mel ci dëkk bi. Ci noonu la ko waxee kii di Karim di jooy jooy yu metti lool. Karim tamit am lu ko bett lool, xalaat na yaayam bu yëgee lii lan la war a wax jamono ji. Am na jaaxle lool, am na tiit. Yaayam ji dem bitim réew ngir rek liggéeyal ko ngir moom mu jariñu, moom mii mu toog fii ëmbal rakku yaayam. Loolu metti na lool ci moom, xamul lan la war a def, xamul lan la war a wax jamono ji. Ci noonu la ko Xujja xamalee ne ko da ngay laaj sa yaay xaalis gu bari lool, su ko defee ñu yàq ëmb bi. Da nga koy wax ne ko daa am projet yow bëgg a teg, su ko defee mu jox la ko jéem a yàq lii di biir bi, ndax man mii yoruma lu ma ko yàqee. Kii di Karim d'accord ci lii ko Xujja wax, mi ngi fas yéene woo yaayam ngir rek teg ko dil ngir mu yónnee leen xaalis, su ko defee mu mën a yàq ëmb bi. Ci noonu ñu xëy suba, kii di Anta yegg ci kër gi bett leen. Kenn yaakaaru woon ne dina ñëw jamono ji. Ndeem kii di Xujja ak kii di Karim ñi ngi doon xaar ngir mën koo wax mu yónnee leen xaalis ñu mën a yàq ëmb bi, mais kii di Anta ñëw na bett leen ci kër gi. Ci noonu la kii di Karim ko teewee juróom, am mbégte kontaante ci li mu ko gis, mais ci biir xolam am na jaaxle loolu. Mi ngi xalaat way juróom bu yëgee li xew ci kër gi jamono ji nan la war a def ba yaayam di yëg lii. Loolu rek lay xalaat ci biir xolam, mais ci kanamam mi ngi won yaayam ni ko namoon naa la, am naa mbégte ngir gisaat la. Yaay ji tamit kontaan na lool bi mu gisaatee doomam ji. Mais kii di Xujja ma nga nekk ca néegam, xamul lan la war a def, ndax dafa war a ñëw wax magam ji ne ko dama wonu lor te ki ma ëmbal daw na, wala dafa war a denc ëmb bi jéem a lijjanti xaalis ngir mën a yàq biir bi. Xamul nan la ci war a def, mi ngi toog di xalaat di nas yan pexe la war a teg. Ci ñoom la ñëwee taxaw ak magam ji ngir rek mën a waxtaan ak moom ci lii ko dal jamono ji. Ci noonu la ko waxee ne ko Anta, man de daa am lu ma dal sa ginnaaw loo xamante ne ruus naa sax wax la ko, ndax xaaroo ko woon ci man te manit daf ma bett lool, dama wonu lor rek. Kii di Anta am mbetteel ci lii mu ko wax, ne ko Xujja, ku la bàyyi nga ne ma dangaa wonu lor, yow gone nga wala mag? Xujja, yow bett nga ma lool, lii xaaruma ko woon ci yow. Jàppoon ne responsable nga, moo taxoon ma indi la ci kër gi ngir rek nga surveiller ma sama doom ji balaa muy dugg ci tooxi doona, mais yow mii yaa mujjee dugg ci tooxi doona bi. Lii nag moom metti na ma lool. Mu ne ko kan mooy sa baay doom? Mu ne ko ah, kii ko def de daa bañ, def na ma ko ba pare daa di daw dem, bañ na lool ba tëdd ca naaj ba. Man nag jaaxle naa lool. Te kii di Anta amati lu ko gën a metti, ne ko nga taxawaalu ba nit ëmbal la, xamoo sax ki lay ëmbal ba mu daw ba mënoo koo gis, lii moom bett nga ma lool. Mais kii di Karim mi ngi ci ginnaaw di leen déglu, mais fit baa ngi rëf-rëf yi, ndax yaakaar na yaay ji su xalaatee tuuti rek dina jàpp ne moom mii moo ko ëmbal. Loolu tax fit bi di rëf-rëf yi, mënta toog mënta taxaw, am na jaaxle loolu. La yaayam duggee ci néegam rek, kii di Karim taxaw kii di Xujja ne ko yow li nga wax nag noo ko mënee? Yow sama yaay bu yëgoon li xew nag, moom bu xalaatoon tuuti sax dina xam li xew. Kii di Xujja ne ko déedéet, du xam li xew, ni ma ko waxee baax na te mën koo xam. Léegi nag fexeel ñu xool nu ñuy def ngir ma yàq biir bi. Ndeem wax naa ko ëmb na, mais mën nañ koo yàq, su ko defee Ma ne ko damaa avorté. Noonu rek la ñuy def. Mais kii di Karim xamul fan la war a jëlee xaalis ngir rek mën a yàq ëmb bi jamono jii. Mais teewul kii di Karim jox na ko rendez-vous ne ko bu guddee bul fàtte, ndeem sama yaay ñëw na, mais nag guddi moom bul fàtte, dinaa la fëgg. Ñoom ñaar ñii, ndeem mère bi ñëw na ci kër gi, mais taxul ñu dellu ginnaaw. Mais Karim mënul dellu ginnaaw ndax kii di Xujja da koo noot ba saa su ne day topp ci ginnaawam ni xaj. Mais kii di Anta naka la dugg ci néegam moom, ndakate laata muy dem bitim réew jëloon na kër gi yëpp def ci ay caméra, def ci tamit ay microphone yoo xamante ne day enregistré lépp lu ñuy wax ci kër gi. Noonu la dégloo lépp ba xam li xew ci kër gi yëpp. Ndeem moom mii bi muy dem daa amul woon confiance ci doom bi, ndax jàppoon na ne Xujja mi mënta surveiller doom ji lu mat sëkk, ndax wóolu ko. Looloo taxoon mu def li mu def. Mais am na mbetteel bu mu yëgee ne kii di Xujja moo ànd ak doomam ñuy def naka sudul noonu. Loolu bett na ko loolu. Am na yaakaar gu tas, xamul lan la war a wax jamono jii. Mi ngi xalaat lii bu ko àdduna yëgee moom fan la war a jëm. Am na lu ko metti loolu. Ci noonu la génnee ngir rek dem jàkkaarloog ñoom wax leen ay dëggam. Naka la ñëw fekkul kii di Karim ci néegam, mu daal di dem fekk néegu Xujja, fekk fa Karim rek. Mu gën a amati firnde ci lii mu doon xalaat. Àddinaam tukki, mu jaaxle loolu. Ndeem amoon na preuve yu leer, mais jamono ji gis na leen ak ay bëtam, lépp gën naa leer ci ay gëtam. Ci noonu la kii di Karim amee mbetteel bu ko yaayam gisee. Xalaat na ne moom mi àddunaam tukki na, dootul baaxleeti ci kaw suuf. Kii di Xujja moom it amoon lu muy wax, am na gàcce lool. Kii di Anta amul benn kàddu gu mu leen di wax lu dul génn leen sama kër, falaa yam ak yéen, amul dara lu may waxateeg yéen. Jël leen li ngeen fi am ngeen dem, bëggatuma leen gis ci àdduna bi. Su ma deewee sax bu leen fa jaar, fu ngeen xam dem leen, lu ngeen mën wax leen. Lu ma bëgg mooy sama tur bu leen ko tudd ci seen jëf ju bon ji. Ci noonu la leen génnee ñoom ñaar ci xaj, ñu gàddu seeni valise fas yéene génn kër gi, fu ñu xam ñu jubali fa. Mbokk yi, ñu ngi leen laaj seen xalaat ci commentaire yi. Kii di Anta nan la war a doxalee ci diggante kii di doomam bi di Karim ak kii di rakkam bu mu bokkal ndey ak baay di Xujja? Lan la leen war a def? Ndax dàq gi mu leen dàq ci kër gi doy na, wala daa am leneen lu mu war a jëlaat teg ko seen kaw ba ñu xam ne def nañ jëf ju ñaaw loolu, wala dafa war a gën a mën a gëstu ngir mën a xam lii ñu def lan moo tax ñu def ko?